Ci gën a fës, lu jëm ci ay tuuma jëm ci wàllu guerre ci magistrature bi, juge Yaya Amadou Dia ca moom la jugee. Premier président cour d'appel bu Kaolack nag mi ngi ci andi ak gindi ni ki tey la doon amal ak jonok way taskatu xibaar yi ngir andi ci ay leeral. Daañu àddu itam dem ca Tobène nekk ca département bu Tivaouane, 17 ca ndaw yenu tegoon loxo ci bañ bi ñu doon bañ ci ñu daal di jël seen ay suuf. Ñoom nag ni ki tey ci ajuma ji daan nañ leen atte. Jàppale ne itam juge ba sàkku na fa ñoom ñu bàyyi leen ak bàyyi ko ndiginiku. Délibéré bi ñu ngi ko xaar ci 26 fan ci weeru ko août. CFEE 2020, ndongo yi amal nañu seen ko jongante ni mu waree, waaye ci ak ay jafe-jafe ndax seen classe d'examen yooyu lee dafa amoon lu jëm ci wàllu ndox gu bare bare sax ginnaaw taw ñu nemmeeku ci niki biik. Li moo gën a fës ci xibaar yi ci yaatal ne sut ñu faram fàcce. Sant leen, gërëm leen ci taamu geeg safoo gi ci Sen TV, chaîne leader, ngeen di fi taataan ay xibaar. Xibaar yooyu, mbokk yi, fas yéene ci ànd ak El Hadj Mamadou Mansour Diop ak Abdoulaye Mbow, waaye itam Birame Touré. Laataa ñu ciy xuusandi, ñu dem jële ji sunu météo du jour.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu jëli suñu ay prévision météo ba su suba la nag di samedi 22 août 2020. Ñu seetlu ni jant bi dina fenk si fajaru suba ay boru 6 heures 57 minutes te itam dana so ay 19 heures 28 minutes. Alors dañuy jëli suñu ay température ci bés cëkk suba, maanaam ci bëccëg samedi bi. Ndakaaru 30 degré lañ fii daal di am. Kon nag ànd nag asamaan su sol ndox, sol na ndox itam ci diwaanu Thiès, benn dëkk ñaari gaar, Fatick ak i Kaolack. Waaye nag naaj bi dina wane boppam itam. Kon nag mën na am mu taw à tout moment, waaye itam bu tawee du yàgg wala bokk dafay daal di wis rek. Même jàngat la ñuy am ci diwaanu Ziguinchor, Sédhiou ak i Kolda. Waaye li ko dalee Kédougou ba Tambacounda dans la zone sud, dañuy daal di gis ni nag asamaan si dafay daal di dégager, mu tàng lool. Naaj bi dana daal di wane boppam, dana wane boppam itam ci zone nord du Sénégal, li ko dalee Ndar Géej, Louga ba Matam. Kon nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag ñu jëli te yërnu guddi gi. Guddi gi nag Ndakaaru dafay féex ak 27 degré. Sentuñu fi benn yoon taw, sentuñu ko itam ci diwaanu Thiès. Waaye li ko dalee Diourbel, Fatick ba Kaffrine ñu daal di fa sentu taw. Kaolack nag ci guddiw ëllëg itam sentuñu fa taw benn yoon. Ziguinchor ñu sentu fa taw ci guddiw ëllëg ak 26 degré, sentu ko Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak Kédougou. Tambacounda sentuñu fa benn yoon taw, waaye itam toute la zone nord, li ko dalee Ndar Géej, Louga ba Matam, sentuñu fa itam benn yoon taw si guddiw ëllëg. Dañuy jëli rek waxtu yi géej gi di yëngu. Géej gi dina yëngu ñaari yoon ci bésu ëllëg. Ba ca njëkk 11h lay daal di doon nag, 11h 9 minutes, mu daal di yënguwaat une deuxième fois 23h 34 minutes. Dina dalit ñaari yoon ci ba bésu ëllëg. Kon nag dina njëkk dal ci diggu guddi gi ay booru 4h46 minutes jëm fajar gi 17h23 minutes ci ngoon si mu daal di dalaat beneen yoon. Kon nag mbokk yi, li moo nekkoon suñu ay prévision météo. Ma di leen bàyyi ngeen wéyandil ak xibaar yi ba ëllëg incha allah.
Asma Khadija, jërëjëf ci météo boobule. Mbokk yi, ñu tàbbi kon ci xibaar yi, addu ci magistrature bu Sénégal. Ñu ngi ciy wéy di ci nemmeeku ak ay jafe-jafe ginnaaw benn fan ba mu jébale, ba mu tekkee ndombal tànkam, moom premier président bu cour d'appel bu Kaolack, Ousmane Kane. Yéen it kon ci ay kon tuuma ñu ngi wéy di ko teg ci ndoddam. Loolee sax la doon jéem a leeral ni ki tey ci ba mu doon amal ak janok way tasaru xibaar yi. Dikkaat na ci bu baax a baax ci yooyu lekk tuuma. Léopold Tamba.
Ci ab jano ak taskatu xibaar yi, premier président de la cour d'appel bu Kaolack leeral na ci tuuma yi ñu gàll ci loosam. Nii na lépp ngi dooree ci araftu gi mu jëmale ci magistrat bi di ñàkk teewaayam saa saa ci liggéeyam. Muy ay kàddu yu magistrat ex-président de la chambre correctionnelle bu Kaolack métit lu lool. Mu gàll ci loosa Yaya Sy ay accusation yu mel ni moo génnee ci kaso gi kii di Oumar Gueye gu ñu tëj giiru dundam ci nu mu goree ab nit ku dee ci siditu testenam gannaaw ab xeexoo. Premier président bu cour d'appel ni kookee benn at kott lañu ko àlloon ci loosam, te it tëdd na 8 atu kaso. Am it beneen tuuma gu magistrat chambre criminelle yëkkati. Premier président cour d'appel bi teggi tuuma googu ne loolu yëpp ay sos dong la ngir yàqal ko deram.
Léopold Tamba, juge cour d'appel bu Kaolack sax mi ngi xamle ne lépp luy soxal dossier yi mu àtte ci droit la ko teg, rawatina dossier yi nga xamante ni ex président chambre criminelle bu Kaolack, maître Yaya Amadou Dia, yëkkati na ko. Ñu teewlu ko ci moom ci boppam, maître Ousmane Kane.
Loolu du crime. Loi bi dafa am nu mu ko ooyee, mooy ñàkk wormaal nit ku dee. Loi bi mu ngi ko puniree maximum benn ati kaso. Man ba may gis dossier bi, fekk na moom mu def 8 at ci kaso bi. Maa sol sama robe, man maa sol sama robe dem génne ko ci kaso bi. Li mu def ñaaw na, mais loi la. 6 at la ko téye. Non seulement bindu ko, mais day dem Dakar affectation, yóbbaale dossier bi. La ma leen waxoon ca sama lettre ba moo ñëwaat. Dafa am xale yoo xam ne ci magistrature bi, il faut ñu xoolaat ko. Weguñ seen kilifa yi, joxuñ leen cër, jàpp nañ ne ñoo leen gën a xam te seen njàng moo.
Mu mel ni kon ci ay dossiers yi ñu ko tuumal, ay dossiers yi ñu doon atte, ñu leen waroon a tëj, lañ leen waroon tëj ci ay diir, daanaka méngoowul ak li yoon wax. Muy xeetu jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci ay magistrature bi, waaye itam ay tuuma yu ñu gàll ci ndoddu Ousmane Kane moomulee. Alassane Balde mi ngi ciy dikkaat.
Pesub kanam boroom a koy fajal boppam. Noonee lañ mën a jàppee kàddu yi nga xamante ni juge Amadou Yaya Kane daal dina koy yëkkati, gàll ko ci ndodd ki nga xamante ni mooy magistrat démissionnaire ci UMS Ousmane Kane, ngir weddi tuuma yi nga xamante ni teg na ko ci ndoddam. Juge Yaya Dia nag daal dinay sulli yenn ci ay mbóot yi nga xamante ni magistrat cour d'appel bu Kaolack daal na koy doxalee ci liggéey bi. Bokk na ci lu mu koy tuumal jëm nag ci teg loxo bi nga xamante ni teg na ko loxo kii di détenu bi di Amadou Gaye. Ñu jàpp ni moom sax dañ ko doon tuumal rek lu jëm ci faat bakkan. Juge Dia daal di yokk ci tuuma yi ne dafa daa di jalgati yoon gannaaw bu may liberté provisoire kii di Khalifa Thiandoum. Moom sax lañ ko doon tuuma rek mooy jaawale posam ak gafaga réew mi. Raf ci dolli it coowal Amadou Sène di commerçant, moom nag nekkoon chef de cabinet maire. Mu xam ne ni sax ci boobule affaire nag mujj nañ ko caa may benn terrain ngir dàmp ko. Loolee mu jàppee ko nag corruption ak motivation. Yeneen tuuma yi nga xamante ni gàll na ko ci ndoddam ci boobule lettre nag mu di rek doxalinu yaama neex, waaye it copinage. Gannaaw tuuma yi nga xamante ni nag becc nañ ko ci kanamu askan bi, mu mel ni nag magistrat yi bi la yoon nag mënuñu woon sumb faute bi ci seen biir, donte loolee moo nekkoon seen baax.
Birahim Touré, magistrature bi ak lépp lu ci xew, xeetu accusation yi mi ngi wëy di doon jafe-jafe ci seen kuréel googu.
Mu indi nag tiitaange ci ñi ñu woowe justiciable, ndax bu fekkee ni ñi nga xam ne ñoom ñoo war a atte tey ñu ngi ci ay jafe-jafe yu mel noonu, ku ci nekk di sullanteeg sa morom ay mbóot, ñuy wax naan atte bi ñu defoon bërëb sàngam wala diw nekkul atte bu baax ndax dafa am lu ci lalu, muy wàllu corruption ak yu ni mel. Ndax dëgg la wala du dëgg, justiciable bi nga xam ne dafay xaar ci juge yi ñu mën leen a atte ci atte ci yu jaar yoon, tey seen xel ñoom ñëpp a tiit. Bokk na ci nag li ko indi tey ministre de la justice bi nga xamee ni am na taxawaay bu mu waroon am te amu ko, donte muy ci SYTJUST, muy ci Union des magistrats du Sénégal, ak tey ci coow yi am ci diggante yenn magistrats yi, moom tëddeewul ñaaxaanaay, ndax dafa dem ba kii doon juge bu premier président bu cour d'appel bu Kaolack, conférence de presse am bi, ministère de la justice moo ko yëgal nit ñi.
Ñu ñëw ci Abdoulaye Mbow, naka nga jàngatee lépp luy soxal xeetu coow lu ñu nemmeeku ci magistrature bi?
Waaw, mais dafa nekk coow loo xam ne lëmbee na Sénégal, te du coow loo xam ne lu rafet la, parce que magistrat dafa war a nekk nit koo xam ne dafay intègre à tous les niveaux par rapport ak rôle bi nga xam ne justice da koy jouer. Justice dafay jouer si li nga xam ne moo di équilibre économique, équilibre social, équilibre politique, équilibre institutionnel lu dëkk. Donc justice boobu, bu fekkee ni dafa war a tëddee njaaxaanaay, wëlbatu ko nërmelu, dafay andi tiitaange. Sénégal bari na fi ay dossiers yoo xam ne ay procès yoo xam ne dafa amoon ay relents politique. Procès yooyu, boo demee seet si archive justice yi, daanaka documents yi doo ko fa gisati, ndax rocc nañ ko fa. Lu tax? Ndax dafa mës a am une mainmise politique, politique boo xam ne dafa mës a instrumentaliser justice bi, justice bi nangu politicien bi instrumentaliser ko. Donc war nañu xoolaat bu baax mbir mi jëm si accusation entre magistrats, parce que rôle justice du lii, waaye dafa war a tëddee njaaxanaay. Donc na kilifa bi jël ay matuwaayam ngir saafara li nga xam ne moom la ñu constaté si wàllu marché justice su Sénégal.
Hadj Mansour, ndax li ni mel mënoon nañu ko xaar ci wàllu magistrature bi?
Justiciable bi yàgg nay dénoncer Sénégal ni amul justice. Yàgg nañu di àtte nit itam mu dénoncé nañu ko àtte. Ñooñu doon wax démb ni justice bi dafa yàng ci Sénégal, dafa mel ni lii daf leen di jox dëgg. Benn ñaare bi ci des itam, démission ak lettre bi ànd bàyyeeko ci magistrat Ousmane ak tontu Yaya Kane, est-ce que ñoom ñaar Dañu amoon benn règlement de compte bu ñu génn ci biti wala déet? Parce que am na yenn ci attaques yoo xam ni daanaka lu personnel la ci ñoom ñaar, loo xam ni bokkul ak xëy na de façon globale li xewoon ca magistrat bi ñu dàqoon fële ba tax Union des magistrats daal di yëngatu. Bokkul itam ak li mu def ci lettre am ci ni xëy na am na ay jeunes magistrats yoo xam ni xëy na dañu xaw a arrogant, dañu xaw a def nangam, seen njàng matul, comme ni mu ko répété ci conférence de presse am. Loolu itam wolof dafay wax ni souvent xëy na ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Est-ce que itam amul lu mu xoole ñi nga xam ni ñoo tolloog moom ci wàllu daraja te tolloowuñu ci at, tolloo benn wàllu jàng, le fait mu leen di traité ay ndaw yoo xam ne dañu xaw a fuuy, yëg seen bopp te seen jàng matagul? Donc loolu beneen kàddu la boo xam ne xaw na diis ci ñu koy sànnante ci diggante ay magistrat ci Sénégal. Suñu yoon dafay xaw a yàng tuuti, wax dëgg Yàlla.
Dafay xaw a yàng tuuti. Ñu woyal kon xibaar yi, addu ci mbir moomee ba léegi bi la yoon nag ak président Comité sénégalais des droits de l'homme mi ci addu ñaawlu bu baax a baax doxalinu ko magistrature bi ak ñenn nit fa ñoom yi amal kon ay xeetuk guerre ci seen biir, te loolee mënoon nañu ko kon mayu. Bu ñu sukkandikoo kon ci maître Pape Sène, li nu mel mënoon nañu ko waxtaanee ci seenu ko biir bañ ko rek yóbbu ci place publique bi. Moom maître Pape Sène, Mamadou Fofana la seqal waxtaan.
Njiital Sénégalais des droits de l'homme ne daal ma ngay naqarlu mbiic ak mballoo bi nga xam ne moo am ci diggante magistrat yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci moom mii di avocat, tuumal yenn magistrat yi wàllum ger daal nekk loo xam te ne nii lu ñu mën a nangu la.
Lu ñuy rafetlu te du loo xam ne nii également souhaité nañ ko di ko gis ci corporation bu mel ni magistrature, nga xam ne wala da di corps bu nga xamee ne que nii corps bu respectable la, corps d'élite la.
Waaye moom mi avocat bi, ci gis-gisam mu jàpp ne loolu yi de tekkiwul ne ñoom ñii di suñu magistrature bi de daanaka dara baaxu ci.
Mënul indi sooxite it ci liggéey bi nga xam ne tey yoon dénk na ko magistrat Sénégal muy àtte. Ñu ngi sàmmonte ak li nga xam ne mooy texte yi leen tënk, surtout code de déontologie bi ci comportement bi nga xam ne war nañ koo am.
Moom jiiteel Comité sénégalais des droits de l'homme ci noonee di woo képp ka nga xam te ni ma ngay liggéey fa mbaxaneem nekkee benn ngir ñu daal di moytandiku yenn yi nga xam te ne nii du def lu dul indi ay gàkk-gàkk ci li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum liggéey.
Mamadou Fofana, jërëjëf. Ñu àddu ci wàllug litige foncier ak askan wa yeewoo foofee ca Tobène ak Industrie chimique yu Sénégal. Tribunal flagrant délit bu Thiès nag daal dinay may bàyyi ko ndégganiku lu toll ci 21 ca ndaw yenu tegoon loxo ci ginnaaw gi ba ñu lànkee ndaare ci ñu délimité seen tool yooyu le. Ñu ngi leen tegoon loxo kon ci 12 fan ci weeru août, ndax li ñu leen doon toppee bokk na ci sax nag ñeent ci ay gendarme yu ñu doon bunduxataal wala juróom ci ay gendarme yu ñu doon bunduxataal. Loolee lépp itam di xaarandi ci fan yi ñëw, daanaka délibéré bi 26 fan ba xam ana fan la wànnante du mujjee gëtam. Ñu teewlu ci Fatmata Diop ci ay leeral.
Ñoom ñëpp nag am nañ après bàyyi ndigniku. Ñoom ñooñu ñoo di 21 doomi aadama yi nga xamante ne ñoo yeewoo ci Tobène ak ñett ci ay chef de village ak responsable jeune bu Tobène yi di Cheikh Top. Dañoo opposé woon ca 6 hectare suuf yi nga xamante ne moo ñeel projet d'extension bu Industrie chimique du Sénégal di ICS. Ñoom nag ñu ngi woon niki tey jii ci kanamu juge bu tribunal bu flagrant délit bu Thiès. Ci kanamu juge ba nag, Moussa Touré, Maman Top, Cheikh Top, Cheikh Tidiane Niang ak ña ca des, ñoom ñëpp nag dañoo bañ ba tëdd ci suuf ca lañu la ñu toppee. Ba tax na seen avocat bokk na ca maître Assane Dioma Ndiaye, maître Khoureychi Ba, ku ci nekk daal di ñaan rek njekk ngir rek ñu daal di leen di bàyyi. Naka noonu procureur bi ci biir réquisitoire am. Juge bi nag ca mujjanteel ga daal di leen di jox bàyyi ndëgëniku ñoom ñooñee ñëpp nga xamante ne dañ leen jàppoon laata rek ñuy xaarandi fii ak 26 fan ci weeru août gi ngir ñu daal di xam fan la ñuy mujjee. Ci fàttaliku nag lañ leen doon toppee ñoom ñooñu bokk na ci trouble à l'ordre public, waaye tam boole ceek rébellion, naka noonu attroupement, yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci ab agent bu sol mbubam.
Fatmata Diop, jërëjëf. Maître Assane Dioma Ndiaye bokk ci avocat ndaw ko Tobène yooyee, moom rafetlu na bu baax a baax bàyyi ndiginiku bi ñu leen bàyyi. Loolee itam tarax ci dolli na ñàkk d'accord gi mu ñàkk d'accord ci kaw ni ñu leen jàppee, ndax gis nañu ne ñoom duñu ay délinquant, daanaka jaay doole képp la ko daal di rek mën a tuddee. Lu may loolee itam gis na ne nañu leen bàyyi ndiginiku te damp ñu leen, loolee li ko jaaxal la. Maître Assane Dioma Ndiaye, ñu teewlu ko.
Mais société privée yoo xam ne dañu nekk en concurrence ak yeneen société ñëw di jël alalu béykat yi ci anam yoo xam ne tegul la ci yoon. Tey defe naa suñ message bi ñu wax tribunal dégg na ko, amagum nañ ci ndam tey parce que ni dinañ ñibbi seen kër, mais lu ñu bugg daal mooy bu bésu àtte bi ñëwee ñu setal leen ba ñu xam ne waxtaan mënta ñàkk.
Apaisement bi procureur di wax, ànd nañ ci ak moom, mais liñ koy wax nag, apaisement ci kaw dëgg. Apaisement bu àndul ak dëgg, apaisement boobu du yàgg. Ñu yaakaar nag ne ñëpp dinañ jël tirer tey enseignement, jàngat ci li xew tey tribunal ba Sénégal tey mu ngi à la croisée des chemins. Ñu jël ci ay jàngat ba xam ne foncier bi warta doon une bombe.
Hadj Mansour, naka nga jàngatee bàyyi ndégandiku bi ñu bàyyi ndawu Toobeen yi?
Fii maître Assane Dioma Ndiaye tënk ay kàddoom, foofu lay commencé, muy apaisement bi, ndax apaisement wu dëgg lay doon wala det. Ci tuuma yi bokk na ci dañu jëfandikoo maanaam rébellion ci kanamu ay agents yoo xam dañu sol tenue. Mais ci yenn événement, est-ce que ci événement yu njëkk yi la wala yu mujj yi? Yu njëkk yi, li tax ma koy wax mooy dafa amoon Toobeen ay événement yoo xam dafa échappé ñu bëri ci presse bi. Ci mois de Ramadan bi defoon nañ fa benn descente boo xamante ni bi dañu bett nit ñi, ni leen mën nañ leen bàyyi seen ay dëkk, mais dañuy occuper seen ay tool, te loolu xel mënu koo nangu. Ci la ñu riposté woon, benn nombre bu néew nekk fa ci ay gendarme. Ci bi ñu def intervention ak force, am na ci ay gendarme yu jigéen yu ñu gaañoon. Ci ñooña la rébellion boobu, ci attaque bu njëkk boobu la wala attaque bu mujj bi. Donc yooyu bu ñu ko leeralee, ñu xam, comme ni ko maître Assane Dioma Ndiaye waxee, que itam faw ñu bañ a nangu benn société privée ñëw bëgg a jaay doole, parce que bul fàtte ni Toobeen dafa am ay dëkk yu mu dendaloon, ay dëkk bu tudd Mbar, xam nañu la ñuy jaay seen hectare suuf la. Moo tax ci diggante bi ñu xàjjale leen, ñii ñu mën a jënd lii ci ñoom, ñii jëndewuñu sax genn wàllu li ñu fay ci hectare fee ne. Prétexte mooy suuf si xëy na amul phosphate, amul nangam, mais dañu leen di délocaliser te dañu leen di xañ ñoom seen i ay biens, parce que seen suuf am na ay garab tef ca la ñu doon bay. Donc itam ñu jàpp ni, comme ni ko maître Assane Dioma Ndiaye wax, yaakaar nañu ci justice xëy na mu doxal yoon pour ñu bañ a xañ baykat yi dëgg ci wàllu boobu.
Abdoulaye Mbow, ndax ànd nga ak kàdduy maître Pape Sène bi ne justice bi bu ñu amee jafe-jafe war nañ ko mën a régler nag seen biir?
Waaw, war nañ ko mën a régler seen biir, impliqué seen ñi ngi si war a impliqué. Waaye maître Pape Sène bi nga xam ne moo jiite li nga xam ne moo di Comité sénégalais des droits de l'homme itam, moom war nay génn, ñu koy gis sur le terrain par rapport ak action yi nga xam ne mi ngi xew jëm si wàllu suuf gi, jëm si wàllu leneen ak leneen, ngir àq ak yelleefu doomu aadama bi ñu mën ko delloo. Waaye justice li mën a am mën ñu mën a amati, vraiment ñu ngi xaar justice bi ñoom ñu mën a waxtaan seen biir, trouver ay solutions alternatives par rapport ak li nga xam ne moo di non à la violation des règles d'éthique et de déontologie bi nga xam ne moo leen tënk ak droit de réserve bi nga xam ne moo leen tënk.
D'accord, ñu wéyal kon xibaar yi, mbokk yi, àddu ci conseil présidentiel wi ñuy jagleel wàllu logement. Njiitu réew mi moom président de la République mi ngi sàkku ñu daal di samp ab guichet unique ngir rek yombalal yenn ci ay procédures ñuy amee ay documents yi war ngir rek samp ab projet immobilier. Njiitu réew mi moom président Macky Sall sax daal dinay xam le ne lu jëm ci wàllu promotion production matériaux locaux yi faw rek ñu daal di koy baxel, daal di ciy tàbbi itam jëm ci wàllu ciment, fer ba ci sax carreau. Ci programme présidentiel spécial boobee, sénégalais yi itam de la diaspora ñoom ci seen bopp bàyyi nañ leen ci xel bu baax a baax. Ñu ànd ceeg nanga ko ba ko.
Conseil présidentiel bi ñu amal ñeel wàllum dëkkuwaay taxaw na lu yàgg ci programme bu yaatu bi nguur gi am ñeel tabax 100 000 logement ci 5 at. Liñ ci namm mooy fexe ba nànk-nànk njaboot bu ne, naam bu dee sa koom bëriwul, jot ci dëkkuwaay bu mucc ayib ci njëg bu jàppandi. Ngir loolee mën a antu, kilifa yi jël nañu ndogal yu bari. Bokk na ci gunge doomi réew mi ba ñu mën a jot ci suuf si ci anam bu woyof, gunge leen itam ci frais wu aménagement yi ak lépp lu ñeel këyit yi mu làmbool. Leneen lu kilifa yi bëgg a def itam mooy gën a dooleel production wu matériel locaux yi, lu ci mel ni ciment, fer ak carreau, te nga xam ne bokk na ci li mën a tax ba njëgu dëkkuwaay bi gën a wàññeeku. Ci lu ñeel ñi nga xam ne seen amam bariwul wala ñu ngi ci secteur informel bi, taxawal nañu dispositif bu leen di garanti ci taux d'intérêt yu woyof jaarale ko ci Fonds de l'habitat social. Saa si plateforme digitale bi ñu taxawal ci l'internet bi ngir nit ñi bindu si tax na ba lu ëpp 230 000 sénégalais jot cee bindu bu ñu doyloo kilifa yi. Waaye ngir nga mën a bokk ci programme bi, faaw nga am nationalité sénégalaise, boole kook li ngay am weer bu jot du ëpp 450 000, nekk ci liggéey boo xam ne dañ la ciy fay salaire wala ngay liggéeyal sa bopp.
Nanga ko Bakayoko, programme 100 000 logements yi sax ñu ngi ko xayma ci 350 ci ay milliards sunu koppar. Mu doon itam njëgu kër yi xayma nañu ko ci 10 jàpp 12 ci ay millions sunu koppar. Mu doon ak projet bi nga xam te ni dina may lu jëm ci wàllu création d'emploi mu mën a xayma kon ci ak lim ci 634 ci ay junni. Mu mel ni kon ndaw ñu ci bari daan ci gis seen bopp. Aminata Dramé.
Projet 100 000 logements bokk na ci lu ñu waxtaanee ci conseil présidentiel bi ñu amal démb. Jox ay logements yu mucc ay yëpp nekk loo xamante ni mooy mbébétu président de la République ci politique d'inclusion sociale ak territoriale bi. Ci jamono bi ñuy wax mbirum relance économique ci post Covid 19, programme 100 000 logements bi dina am solo lool ci askan wi, ndax dina créer lu toll ci 634 000 xëy, 27 000 xëy ci at bu nekk suñ ko xayma. Financement 1000 milliards bi nga xamante ni dañ ko jébbaloon promoteur yi ci diiru 5 at. Lu ëpp solo ci boobule programme nag, ñi nal ko jagleel jigéen yi ak sénégalais yu nga xamante ni ñu ngi nekk biti réew. Lépp luy démarche administrative bi dañ ko yombal askan wi ak ubbite maison de l'habitat, waaye itam benn guichet unique ngir yombal procédure yi nga xamante ni rek moom la ñuy def ba am kayit yu mat sëkk ngir rek mën a motal boobule projet immobilier. Lu ñu duppee nag yeesalaat, waaye itam taxawal régime fiscal douanier, dañ ko activé, jagleel ko promoteur yi nga xamante ni ñoom la ñu tàmmu ci boobule projet. Promotion production matériaux locaux itam bokk na ci mesures yi nga xamante ni dañ ko jël.
Birame Touré, conseil présidentiel jëm ci wàllu logement boobee la fa tukkee ni ay dogal tukkee ci njiitu réew mi, ndax dal na xel?
Ndax dal na xel, laaj la, ndax programme bi ñu wax ci wàllug logement sociaux, yàgg nañu wax ay programme ci wàllug logement sociaux. Est-ce que mën nañoo xayma ñaata nit ñoo ci jotagum ci yooyu les programmes? Ça fait déjà des années bi ñu koy wax. Wax na ci wàllug matériaux locaux, on est en retard ci wàllu woowu. Da ngay jël réew mu mel ni Burkina Faso, déjà 2016 la ñu commencé introduire matériaux locaux yooyu ci seen i construction, mu jëm ci wàllug brique, mu jëm ci wàllug fer, mu jëm ci wàllug ciment, mu jëm ci lépp loo xamee ni matériel la boo xamee ni bu ñu koy utiliser non seulement ci zone bi ñu nekk di zone sahélienne, dina am durée ndax du gaaw a yàqu, ba pare gën a yomb ci gafa ñi nga xamee ni ñoom ñooy bëgg a tabax seen i dëkkuwaay. Tey am na système bi ñuy gis nii, nga woo maçon mu jël ay truelle di defar ay briques, jël 4 fan wala 5 fan pour defar ay briques. Am système yoo xamee ni ñoom ci benn fan mën nga defar lu tolloog 100 briques yi nga soxla, te ni nga koy defaree du doon ci ciment boo xamee ni dafay cher ci boo koy jënd, waaye lépp ci local bi lay jógee. Kon je pense que on est en retard. Mën na am nag ñoom xam nañu ni retard boobu am na te dinañ ko jéem a rectifier.
Waaw, logement social am tur boo ko déggee, donc dañuy jàpp ni woon boo ko la ngay koy jëndee dafay nekk prix boo xam ne bu yëmamaay la, te daanaka gafaga bi nga xam ne moom laa am war na ma mën a may ma am kër. Waaye bu ñu nee logement social ne F1 wala F2 mi ngi jar 15 million, mi ngi 20 million, mi ngi jar 20 million. Ban catégorie de sénégalais mooy am logement boobu ñuy tuddee logement social? Président Macky Sall dafa lancé woon le programme 3 5 3 5. Si biir discours am dafa ne woon zéro bidonville. Zéro bidonville nag, boo ko amee da ngay am xol bi ak yéene bi ngir sa doom di doomu Sénégal war a mën a am dëkkuwaay bu baax. Waaye bu ñu nee logement social, kan mooy constructeur bi? Est-ce que société bi nga xam ne moom lañuy wax HLM la, habitat loyer moderne, moo koy tabax? Est-ce que Société immobilière du Cap-Vert aussi SICAP moo koy tabax? Wala boog dañ koy dënk ay étranger comme ni ñu ko gisee ak Sénégal di tabax ay appartement ak ay dëkkuwaay, comme ni ñu ko gisee ay Marocain di ko tabax ay appartement ak ay dëkkuwaay? Ndax xam ñooñu lañ koy dénk ba pare wëlbati ko dinaa logement social la, kooku bénéfice am la siy seet na mu ko gën a chéré la koy chérele. Donc habitat social ngal nañ ko leeral, xam kan ak kan moo war a mën a am si dëkkuwaay yooyu, te mu nekk ay dëkkuwaay yu baax, bañ nekk ay puxus yoo xam ne dañ koy tabax ba pare naan kër yu baax la.
Ay ci ñu ñëw ci Haj Mansour. Haj Mansour, xayma nañu njëgu kër yi 10 jàpp 12 ci ay millions, ndax mécanicien bi wala menuisier bi daan ci mën a jote?
War na cee mën a jot bu fekkee awala dañu ko yoon. Xam nga sëñ Cheikh da doon wax ni am ko te xam te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Fi Sénégal toll, bu ñu demee bay wax promotion production locaux, tey ci wàllu construction, booy tabax kër, lan nga soxla à l'étranger? Dara, lépp am na fi. Ciment am na fi, am na usine bi dafa fer, béton baa ngi fi, lépp mu ngi fi, ouvrier baa ngi fi. Kon pourquoi ñu toog ba jamono ji ñuy wax promotion production locaux alors que moment boobu lépp a ngi fi? Li ñuy wax ke mooy logement social yi, fan la ñu leen di def? D'abord géographiquement ci réew mi, fu ñu leen di placer daf ci am solo. Bu fekkee am na telle place bu ñuy def, ñen ñoo mérite pour dëkk foofa ba noppi. Ci biir ouvrier yi nga xam dañuy liggéey itam, sarax jëlul dëkk. Est-ce que tenir nga compte ci ouvrier yi nga xam dañu bokk ci cas sociaux yi nga xam ne war nga leen a teniraale compte ci ñi war a am ay dëkkuwaay, nga bañ leen a exploiter, Ñu liggéey ay logement yu nit ñi dëkkee ba noppi, ñoom nga teniraale leen compte ci bu ñu noppee. Bu dee 5000 personnes lañu, dañuy ajouté wu ci nombre logement yi ñu tabax ba noppi, parce que ñoom itam dañuy amaale kër. Parce que ñoom bu ñu tabaxee logement yi ba noppi te amuñu kër, day nekk sarax bu jël dëkk, parce que dañ leen di boole ci couche sociale bi nga xam soxla woon nañu ko leen dimbali. Moo tax ma ni dafa laaj politique boo xamante ni du ñoom rek ñu nekk ci bureau yi, mais dafa am ay réalité boo xam ne Sénégal yi ci lambda bi taaba taaba pour tabax ñaari néegam, réalité bi muy jànkuwanteel bokkul ak ki toog ci bureau am jàng ko techniquement di ko appliquer, parce que du nekk benn, parce que mooy sabab échec yi am ba ca cëppaandaw ja.
Ba ca cëppaandaw la ñu wéyal xibaar yi. Àdduna itam ci Sénégal mi wéy di am jafe-jafe jëm ci wàllu mbënn mi. Gis nañ ne niki biig taw gu foor yi mu def tax na dégâts yu bari nimmiku nañu ko ci yenn ci ay gox yu ci mel ni Pikine, Thiaroye, Ginnaaw Raay, Diamaguène, Sicap Mbao, ba ci quartier yu bari bari askan wi daanaka dañuy xuus ci ndox mi. Bëri waa na itam ci yenn ci ay centre d'examen, ndongo ya seen tànk ya ca ndox ma la ne ca bañ doon jongante. Loolu lépp doon ci teewlu Younoussa Baldé.
Mënuñu dëkk ci di ŋecc guddi ak bëccëg. Boo leen demee bay defar pont wala ngeen di defar tunnel, na ngeen ko defar une façon boo xamante ni ndox mi du fi taxaw.
Taw bu bare bu wàcc niki tey ci Ndakaaru Njaay ak it ci banlieue bi jural askan wi ay jafe-jafe yu métti, ay mbedd, ay kër yu inondé, école yi sax échappé wuñu ci inondation yi. Li ko dalee Pikine ba Guédiawaye, jaarale ko Caaroy ak it yeneen diwaan ci banlieue bu Ndakaaru, ñu gis ni rek ay centre d'examen yu bari dañoo inondé. Loolu nag jural ndongo yi def examen ay jafe-jafe yi métti, ndax ci ay classes yu inondé lañu doon composé niki tey. Laaj bu sampukay moo di ne ndax loolu mun na impact ci mentalu ndongo yi ren ji nag ñuy amal examen yi ci jamono ji. Lu ko waral moo di ne feebar mbas mi. Lu amba des tey jii nii, quartier yu bëri diggante Ndakaaru jàpp banlieue bi dañoo sonn lool. Caaroy, Ginnaaw Raay, Jàmm gën dañoo inondé, askan wi ñu ngi xuus ci ndox mi. Guddi gi nag dina metti lool ngir ñenn ñi, ñoom sax ñuy laaj ana koppar bu bëri bu ñu dugal ci xeex bu ñuy xeex inondation yi.
Younoussa Baldé, dañu des sax ci Pikine googi, ndax seetlu gi benn la, ndongo yi ba ñu doon amal seenu ko examen ci classe yooyu dafa bëri ndox. Loole nag scandale bu ñu sukkandikoo ci Dame Mbodj mi secrétaire général bu CUSEMS authentique. Te moo day moom mi ngi xam ne nee na ministre bi waxoon na ne jël na disposition yëpp, maanaam matuwaay yëpp. Dame Mbodj, ñu teewlu ko.
Image yu ñaaw yoo xam ne metti na Sénégalais yëpp, frustré na Sénégalais yëpp, mais lii day firndeel ñun lañ waxoon. Nee woon nañ leen bu ñu defee examen yi ci biir nawet bi, bu ñu defee ay erreur yoo xam ne ëllëg dinañu rattraper, musiba dina dal Sénégal, te loolu moo ñu dal nii. Daa daal lu metti la xale yi dund tey ci zone yu bari, te tey jii kenn du leen defal benn faveur par rapport ak yeneen élèves yi nga xam ñu nekkuñu woon ci situation boobu. Léegi nag sénégalais yi ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, ñoo xam ne lii kat loo xam ne la ñun ñëpp ñoo seetaan ba nguuru Sénégal dugal ñu ci lii. Xale yi nag malheureusement ñoom rek ñoo ciy perte.
Birame Touré, laaj bi samp mooy Sénégal ana kañ lay tàggoog inondation, rawatina fii ci Ndakaaru, ndax programme yi bari na.
Programme yi bari na, waaye dafa am loo xamee ni nit ñi dañ ko fàtte. 2005 la ñu gëjoon am inondation yu rëy, mais ci diggante bi entre 2005 ak 2020 dafa am lu ci yees. Dañoo tabax ay lu mel ni train express régional, defar ay mbir yoo xamee ni dafa dévier yoonu ndox mi ba tey mu dugg. Xam nga école yi la ñu gis, mais ñi nekk ci dëkkuwaay yi ko wër, ñoom itamit ñu ngi ci ay difficultés depuis assez longtemps. Ça veut dire donc que am na ay ouvrage yu bees yu ñu tabax mu indi jeexital. Gis nañ ko ci Rufisque nga xamee ni am na jam, am na zone yoo xam ne daawul inondé, mu indi inondation. Lu ko waral? Projet yi ñu taxawal, chemin de fer, TER, bus rapide transit et cetera. Tey nguur gi am na foo xamee ne dañ cee lajji, ndax ci programme yu mel noonu da ngay xool jeexital yi, te lii bokk na ci jeexital yu liggéey yu bees yooyu ñu fiy entamé.
Hadj Mansour, 2012 amoon na inondation, waaye 2020 ñuy wéy di dund ci wàllu inondation, ndax am nag du gàcce ci Sénégal.
Gàcce gu doy waar sax. Mais est-ce que damay wax ni ñun ni ñu jàngee inondation, arab di ko wax faydaanaat, est-ce que Sénégal mus naa dund loolu? Man defe naa ne Sénégal dundagul dëgg-dëgg li ñuy wax inondation. Taw la buy wàcc te utaluñu ko soglay, ni ñu dëkkee baaxul, mu répercuté waat ci ñun. Dakar dafa bëri ay bras de mer. Maa ngi koy wax depuis 2006 ba suñu joon yàlla tey, amul benn ku xam-xam màcc jëm ci wàllu urbanisme koo xam ne boo ko dindee di nga fa teg leneen. Gis nga dëkk bi, bras de mer yi fi nekk ñu tëj ko, saa bu nawet jotee bras de mer yooyu dañuy dund. Boo dëkkee ci gox-goxaat yi nga xam dañu am dex, gis nañu dex yi ni muy feese, gis nañu ni fépp fu yoonu ndox nekkoon Kenn mënu koo toxal. Léegi nag Dakar ni mu amee woon chance ñu conserver bras de mer yi nekk ci biir, soppi fa yeneen ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu hôtel et cetera, ba woon ko taaral leen naneen, dañ ko soppi ba puqus bu ñu gis rek def nañu tabax la, tabax moo fa jaadu. Loolu mooy répercuté wu ci ñun. Situation bi ñuy dund nii, saa bu nawet jotee du inondation, Yàlla inondation xajugul ci ñun, noonu lañ koy woowee parce que dañuy ndox mi dafay taalu yàgg. Mais conséquence boobee Yàlla bu ñu ko dund ñun, taw buy wàcc te amul fu mu jaar, ay dex yu fees fekk ñu tëj ko, ñu baare ko, loolu dong la Dakar di jànkuwanteel ak yeneen dëkk yi mel.
Élèves yi di jàng, ndox mi nekk ci seeni tànk, est-ce que du gàcce tamit?
Gàcce la, mais dëkk bi yëpp moo mel noonu. Dëkk boobu moo mel noonu. Ba ñuy tabax école, teniruñu compte ci wàllu ni ñu ko war a tabaxee, bàyyi wuñu fa xel canalisation. Dëkk ba bu feesee, école ba ci dëkk ba la bokk, faaw mu jël wàllam. Xëy na tey dañu wane école bi parce que école dafa doy waar bu mel nii ak ndox, jàngalekat yi ak seeni ay élèves di xuus. Waaye boo xoolee tey jeunes yi nekk jàmm gën dañu génnoon doon manifester, baari tali bi di jàppante koy takk der yi, te lenn sababu ko lu dul ñoom seeni ay dëkkuwaay moo dem ba fees. Wane nga fi barki démb Rufisque na mu mel ba mu tawee ba noppi. Biraay wax na ko sànq, am ay liggéey yoo xam ni dañu gas ba noppi fatt fi ndox yi doon jaar, lépp mujj répercuté wu ci ni nit ñi dëkkee, boole ci itam bras de mer yi ñu baare. Chaque année bu tawee nii lay mel.
Ñu woyal xibaar yi, desandi ba léegi ci CFEE boobee, nemmeeku nañu ak rëq-rëq ñu duppee ko ab erreur bi ñu nemmeeku ci exercice 2 bu contrôle kon ressources mathématiques. Examen yi ñu daal doon amal ni ki tey ci suba, candidat yi mënuñu woon résoudre exercice 4 bi leen waroon a may ñeenti ci ay poñ ci mbirum technique waral ko. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Khadijatou Diallo, moom di inspectrice d'académie, nee na daal loolee mën nañ ko jubbanti, joyanti ko, ndax ñeenti poñ yooyu daan leen ko séddale ci yeneen exercice yi. Ñu wéy di ko teewlu ak Alassane Balde.
Du am benn jafe-jafe parce que xale bi du fóotam. Ñoom ñoo multiplier, kii bi génnul, couleur bi génnul. Léegi xale bi mënul def kii bi, su ko defoon tamit zéro lay am, du ko mën a def sax. Donc li gën a simple mooy ñu éliminer exercice boobu. Te tamit na nga xam ne mathématique ci 100 point lay porté, te exercice boobu 4 points kese la, xam nga loolu barewul. Waaw, léegi nag buñ ko éliminer, bañ éliminer épreuve bi, wax nañ ko xale yi, gone yëpp wax nañ leen nañ ko tëb. Léegi bu ko defee ñeenti points yooyu dañ koy jël distribuer waat ko ci yeneen exercice yi des, xale bi moom du ci perte dara.
Ñu wax ci li nga xamante ni moom moo soxal wàllug douane sénégalaise mi daal di tekk loxo ci àllarba bi ñu génn, 19 ci weeru atum 2020, lu toll ci juróom-ñeent ci ay woto yu ñu dugaloon ci ay conteneur ca port européen. Loole itam moo di ab xibaar bu ñu jot ci ab communiqué bureau des relations publiques ak communication bu direction générale de la douane. Ñu woyal ba léegi xibaar yi. Njiitu réew mi moom président de la république dafa ñaawlu woon bu baax a baax coup de force yi nga xamante ne ni nemmeeku nanu ko foofe ca Mali. Manifester yi itam yeneen préoccupation yu soxal situation bay xew jamono ji ca Mali, mu doon ay kaddu yi nga xamante ne ni ñu ci bari rafetlu nanu ko te gis nañu ne lu aw yoon la. Mali itam ak Sénégal, gis nañu ne sur le plan économique, ci wàllu ko koom-koom, am na lu bari bari li leen lëkkale ba Sénégal sax mënta kon weesu wala sax génn wala mucc ci jeexital gi crise boobee am ca Mali am jëm ci wàllu koom-koom. Safiatou Ba Ndiaye.
Njiitu réewu Sénégal comme bu réewu Afrique yu bëri bokk ci CEDEAO di nakarlu rek coup d'état bi ñu amal ca Mali. Ci kàddu yi muy xamle ne coup de force bu ñu amal ci benn njiitu réew boo xamante ne rek dañ ko élire démocratiquement dafa di violation protocole CEDEAO ñeel rek démocratie ak bonne gouvernance. Boobule position bu Macky Sall di position boo xamante ne rek jàpp nañ ne mooy bi war, waaye nag njiitu réewu Sénégal dafa weesu foofu, ndax mel na ni dafay tiit coup de force bii nii mën a am lu bëri lu muy gàllankoor ci réewu Mali bi nga xamante ne da ko jege loolu te mu am ak moom ay relation yu mucc ayib ci wàllum kooma. Macky Sall nag mel ni li ko soxal jamono ji moo di rek ñu établir ordre républicain bi ci nu mu gën a gaawee, bañ buntu ibbeeku ñu si mel ni jihadistes yi mun faa jaar def ay ñaawteef, te lu ne mel mën a gàllankoor bu baax a baax continent wu Afrique. Yooyu le kàddu Macky Sall mel ni dafa di discours bu raisonnable suñ ko xayma ak li nga xamante ne rek moo xew jamono ji ci Mali, ndax nag ay musiba su jugee ci boobu la instabilité, réewu Sénégal mi nga xamante ne dafa jege loolu Mali du rëcc, te Macky Sall mel na ni bàyyi na si xel bu baax a baax.
Ablaye Mbow, ndax jàpp ñu woon ne njiitu réew mi moom président Macky Sall nii rek la mënoon doxale ci bu ñu xamee ne économie quand même bu Mali ci loxo Sénégal la tag?
Effectivement, président Macky Sall sax am na posture boo xam ne posture président dëgg-dëgg la am jëm si li nga xam ne jël na ko dogal par rapport ak ñi nga xam ne yenn naatangoom la ñu si biir CEDEAO. Donc waruñu mënoon xaar leneen lu dul nii embargo bi nga xam ne bëggoon nañ ko teg Mali, ñu bañ ko asphyxier li nga xam ne moo di du point de vue économique, du point de vue sanitaire ak du point de vue énergétique ak leneen ak leneen. Parce que itam fii nga xam ne moo di port de Dakar ak port d'Abidjan, la fay transiter si marchandise yi jëm si Mali dafa jéggi dayoo. Fii si Mali am na ay fonctionnaires yoo xam ne état malien moo leen di affecté Sénégal à travers li nga xam ne moo di EMAS, entrepôt malien au Sénégal. Donc loolu lépp bu ñu ko gisee, Sénégal ak Mali ñoo bokk lépp. Un peuple, un but, une foi, ñoo ko bokk, mu di suñu devise. Étoile bi ñoo ko bokk, étoile drapeau ñoo ko bokk, étoile bi rek moo ñu différencier. Ñoo bokkoon fédération du Mali, donc ñoo bokk lépp. Donc président Macky Sall dañ koy wax jaarama par rapport ak li nga xam ne jël na ko si ndogal bañ a asphyxier dëkk boo xam ne déjà c'est un pays presque à genoux économiquement, du point de vue social gis nga la fa xew, du point de vue conflit gis nga la xew ca Nord Mali. Donc dañ koy wax rek li nga def baax na. Président yeneen yu nekk CEDEAO itam nañu topp si ginnaawam par rapport ak décision majeure yi nga xam ne war nañ ko jël pour reconstruire li nga xam ne moo di Mali.
Birame Touré, taxawaayu njiitu réew mi, président de la République, ak décision CEDEAO.
Xam naa damay contre Ablaye Mbow ci loolu. Fi ma d'accordul mooy CEDEAO tey dañu gën a wane ni déggoo amul ci seen biir, ndax dañoo wax CEDEAO des peuples, bañ a doon ci CEDEAO chef d'État. Tey président Macky Sall, quel que soit diggante bi ñu am entre Sénégal ak Mali, ci biir CEDEAO entre chef d'État dañ ko war a waxtaanee, warul sax senn ñu jël ensemble benn décision boo xamee ni mu ngi jëm ci apaisement, mu ngi jëm ci par exemple embargo boobu ñu doon wax, ñu seet nuñ koy wàññee ba nga xamee ni ci lu jëm ci koom et cetera, mais mu bañ a jël mbir mi moomale ko boppam, ndax day indi frustration ak yeneen i président yi nga xamee ni ñoom ñoo ci nekk. Xam nga diplomatie dafa am diplomatie boo xamee ni ko ku mel ni Moustapha Diakhaté di waxee, de coulisse lay doon, ci biir nga koy lijjanti. Lii fës nag mooy ni déggoo am na ci diggante tous les chefs wala état membre bu CEDEAO, te moom du ci beddi boppam, ndax mën na ko indil sur le plan diplomatique yeneen i xeet goo xamee ni ak yeneen i président yi fa nekk nga xam ne duñ ko gisee ni ñu ko gisee ñun.
Hadj Mansour.
Man fi Abdoulaye Mbow daaneele foofu lay dem, maa ngi koy défendre ni président Macky Sall mënut a def lu dul comme li mu def. Et puis loolu sax la xel nangu. CEDEAO certes, comme ni ko Birahim waxee, dafa boole ay réew, mais bu demee ba ci intérêt réew ak réew, jamono ji Sénégal bu validé.
Te jamono jooju dooguma la sax Mansour, Ouattara Condé daf dañoo bëggoon dem déjjati lu jëm ci soldat wu Mali.
Parce que tenir ñu compte ci peuple ba, parce que ab armée bu fekkee dafa def coup d'état, kenn rafetlu ko, mais déjà muy contrôler. Bu beneen armée demee bëgg nanguwaat réew ma, est-ce que yéen a ngi calculer conséquences yi muy am? Deret dafay tuuru. Loolu dafay gën a yeewaat peuple yi nga xam ñoo ne ci Afrique de l'Ouest, ñu xam ni kon Ouattara ak Alpha Condé seen intérêt bopp, mais bàyyiwuñu xel ci peuple bi. Parce que Ouattara tey la wax ñu attaqué ji Mali, mais daaw da doon wujj ak Sénégal ci détourné malien yi, ñu choisir portam moom, liy wàcc pooru Sénégal wàcc pooram, parce que gis na économiquement li Sénégal di gagné ci digganteem ak Mali ci wàllu liy wàcc fii nii. Fàttewu leen rivalité bu am diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Tey kon bu cautionné ñu dem attaqué ji Mali, parce que picc mu lakkub genn day bëgg na day bëgg morom.
Defar nañ sax autoroute bu jógee Abidjan dem
Abidjan dem ba Bamako. Kon xam nga ni tenir na compte ci relation économique bi am diggante Sénégal ak Mali. Kon vraiment boo amee gis-gis da ngay saluer, da ngay rafetlu décision président Macky Sall. Man démb laa ni président Macky Sall warut a ànd ci décision bu CEDEAO, parce que moom fi mu féete géographiquement, économiquement, côté social, côté relation depuis indépendance ak léegi, yeneen réew yi féete wuñu fa Mali, te loolu dafa mat bàyyi waale xel, dañ koy teniraale compte ci relation diplomatique bi am ak itam diggante ay frontières. Man décision bi wax dëgg yàlla, beneen décision bu mu jëloon duñ ko nawee, mais bii moom yàgg yàgg te gis nga léegi moom moo nekk ci dëgg. Yàgg yàgg donte woon kenn la, dañu koy fekk si attaque du am Mali.
Jërëjëf El Hadj Mamadou Mansour Diop.
Ma salle d'examen bi, d'accord, gis ngeen lii de la ñuy dund à l'école Pikine 20B. Regardez la maîtresse, c'est grave. Voilà la situation actuelle de l'école Pikine 20B. C'est déplorable et c'est dommage. Malheureusement, vu que nous sommes les soldats du savoir, on est obligé.
On amène les copies des examinateurs quoi. Hein?
Salaamaaleykum waa Sen TV. Fii ma taxaw mu ngi bokk ci commune bu Médina Sabax, département Nioro, région Kaolack. Yoon bi ma taxaw, ay junney junney doomu aadama ñoo fi waroon di jaar saa su ne ngir am accès ci commune Médina Sabax bi ñu dëkkee. Yoon bi métti na, amul ran-ran. Avant 1960 ba léegi yoon bi nii la mel. Yoon bu baax amuñu ko, courant waxi noppi, ndox bu doy bu ñu mën a naan amuñu ko, ay poste de santé sax yu ñu fajee seeni doom amuñu ko. Dimbaleel sa askan bi gën a sori ci Sénégal, nga bàyyi xel ne ñoom ay citoyens sénégalais lañ, comme ñi nekk Diamniadio, comme ñi nekk Thiès, comme ñi nekk Almadi.
Groupe des médias ñu ngi leen di ziar. Ñoo ngi leen di kiyee fii ci Touba. Benn quartier bi ñu naan Jaane ci biir Touba. Mais gis ngeen suñ pot lampe bi, xam ngeen ni lii moom dara dara wóoru ji. Koñ bi yëpp fi mu toll nii mën naa manqué ab mën naa man scandale bu mag mën na fee am à cause de poto bii nii. Gi nga fil gi fi mu toll nii ni def lii ngay seen nii yëpp fiilu courant la. Yéen a ngi poto bi dëng la def, wàcc la def ba ci suuf. Guddi gi dañuy tëdd bu guddi courant bi di sote. Ay yoon yoon mënuñ ñoo seet si te ne lañ laaj nañu suñu numéro, jox nañ leen ko booba léegi woowuñu leen, gisuñu leen tamit ñu ñëw fi. En plus courant bi sonal nañu trop, ngeen dimbali ñu si.
Mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen vidéo kon ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. El Hadj Mamadou Mansour Diop, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Bu njëkk bi de moom, wax dëgg Yàlla, image wu gàcce la. Da nga naan sax est-ce que jàngalekat yi bu ñu demul woon ci école yi, est-ce que am na lu leen ci mën a fekk? Parce que lii moom tay la leen la, tay la xale yi. Imaginel, kenn ñaanu ko Yàlla, école dafay am courant, fii li courant yi ñu ngi leen tiim, ñoom ñu ngi ci ndox mi, kenn ñaanu ko Yàlla tey bu fu musiba
Lii diggante Pikine la, Guédiawaye, biir Dakar.
Guédiawaye, biir Dakar, ci biir Dakar mu mel nii. Donc situation bi defe naa ni xanaa kilifa yi duñu ko bàyyi lii fanaan, parce que lii gàcce la, wax dëgg Yàlla gàcce la, mënoo ko commenter naneen nu dul noonu. Bi ci des mooy démb yi ñu ngi jàllale ci journal, directeur général bu Senelec di may ay masque. Masque farata la, d'accord, bu fekkee dañu nekk ci jamonoy pandémie, mais bu ñu laajee farata ak sunna, bu ñu taxawee booy def du farata. Poto lampe yi daanu bii ñu wane ni Touba, am na yeneen ci ay dëkk yu bëri yoo xam ne chaque jour nii lay demee. Da ngay woo waa Senelec, doo am benn réponse, doo gis benn élément, wala day jël temps bu yàgg-yàgg ñu soog a intervenir. Nañu jublu ci régler nawet bi, courant yi di tàkk ak maas nit ñi ak poto lampe yu nëb yi daanu, wëlif ñuy may ay masque ak def loo xam ni wàllu campagne publicité la pour nekk ci benn bataille. Loolu amul solo parce que sénégalais yi léegi yeewu nañu. Vraiment loolu laa amoon commentaire ci vidéo gars yi.
Abdoulaye Mbow.
Waaw, mais xam nga zone non aedificandi yi nekk biir Ndakaaru yëpp, autorités yi xam nañ leen. École yi nga xam ne dafay sol ndox saa bu tawee, autorités yi xam nañ leen. Donc conditions yi waroon nañu mën na suspendre si école woowee ak école yi nga xam ne sol nañu ndox, suspendre examen bi, xool élèves yi nga xam ne da nga maam mënuñoo def examen ndax école yi fees na, ñu wutaat si même rubrique bi nga xam ne fa la ñu waroon def examen, ñu seet naka lañ koy toggaatee ba nga xam ne ñooñu dañ ko mën a tenir. Mais dans ces conditions là ay doomu jàmbur nga exposer leen, dafa nekk un échec patent bi par rapport à l'autorité éducative. Jëm nag si wàllu li nga xam ne moo di Senelec, poto guy daano la, mais Ndakaaru ñaata poto ñoo fi étincelle ak a tàkk bu commencé xiin, bu commencé taw? Waaye nag bu ñu demee ba entreprise di jëndee ab poto béton ay millions yu tegu, donc dafay firndeel ni rek nii la mën a demee, parce que une gestion nébuleuse, on ne peut voir que des choses nébuleuses da si li nga xam ne mooy jëm si wàllu courant bi ak exposé li nga xam ne moo di population yi, moo xam Ndakaaru moo xam biti biir réewu Sénégal.
Sénégal, Birahim Touré.
Fii Mbow di daanale fa lay tàmbale mooy ci wàllu poteau électrique, ndax tey réew yëpp daanaka ba ci biir Afrique dafa am benn programme boo xam ne dañ ko jël, ñoom ñëpp ñu bokk ko, muy enfouir li nga xam ne moom mooy fil électrique yi, ba nga xamee ne lu mënta ñàkk muy fil haute tension peut-être ngay gis ci yenn gox, waaye fil yu mel nii, ndax poto boo xam ne poto bant la, fil bi soriwul, ñu bari tàmbali nañu ba sori nañ ci sax ba daanaka àggali nañ ko, enfouir ko di maanaam di ko dugal ci suuf si ba nga xamee ni nit du ci laale. Ndax gis nañu ni buy nawet wala ñàkk nawet, ñaata yoon lañ fi wax ni ci fan yi bi nawet yi tàmbale ni ay nit faatu nañu ba ci fii ci Gueule Tapée, fas bu ñu faat ndax poteau électrique yi, parce que programme boobu nga xamee ni tëraloon nañ ko ba léegi defuñu ko. Ci lu jëm nag ci wàllug école yi, ñu ngi naan di xeex mbas mi moo taxoon ñu puus li nga xam ne moom mooy ubbi ci école beeg yooyu, waaye ci njëlbéen waxoon nañ leen bu leen dëgër bopp, ndax ci bërëb bi ngeen jëm di mois d'août day fekk ñu nekk ci nawet. Tey nawet boobu moom moo feeñ, te maladie hydrique yooyu nga xamee ni moom la ñu ci njort, muy palu, muy yeneen ak yeneen, ragal naa mu gën a raw lii di mbas mi. Ñaanuñu ko nag, waaye li ñu gis ni jeexital yi ci kanam lañ ciy xam dara.
Jërëjëf.
Waaw, man dama bëgg a wax ci problème mu Mali bi. Li ngay wax ne IBK na delluwaat, waa CEDEAO li ñu jàpp ne IBK dafa war a delluwaat ci nguur gi. Loolu daal du xalaat. IBK ci boppam moom moo déclaré forfait. Ndax war nañu mën a waxtaan ak ñoom, ñu xool ñoom naka la ñuy taxawalaate beneen nguur bu bees bu dëgër. Waaw, defaraat seen armée. Xas nañu ba téye nguur gi ak seen loxo, dootul delluwaat ci loxo IBK.
Siyaar naa leen bu wér waa Sen TV. Ah, affaire maire yi de, ñun de Malika laa dëkk. Mais ñun de biñ juddoo ba léegi 90 laa am. Biñ juddoo ba ni ma xàmmee ba léegi nii, suñu maire bi amul lu mu fi def. Ni Malika meloon noonu la mel ba léegi nii, ba léegi nii nii may wax ak yow. Mi ngi nii suñ tëli yaa ngi nii, suñ dëkk bi dara ba niñ juddoo ba niñ xàmmee amul dara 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 lu mu fi def. Léegi ñu dèjà ñu bëgg a ñëw fii nii di sonal nit ñi, di wax loo xamante ni mooy loolu, te ñun biñ juddoo ba nit ñi xàmmee nii amul lu fi maire bi def.
Maa ngi tudd Modou Mbuub, dëkk Daaru Moxti. Maa ngi leen siyaare bu baax. Dafa am loo xam ne dama koo gis mu xaw maa jaaxal lool te naqari ma ci Sénégal yi it, ñu war cee bàyyi xel bu baax. Barki démb dama dem Dakar war a ñibbisi, bi ñëwee ba Boo Maraîcher ñu dugg ci bis bi di xaar pour mu fees war a départ. Ñi nga xam ne ñooy bind passant yi nga xam ne dañuy bëgg a xam kenn ku nekk ñu identifié la. Bi mu ñëwee, bi mu identifié nit ñi ba pare ba wàcc ci suuf, maire yi nekkoon sama ginnaaw dañ ne kenn ku ne da nga ne man faux numéro laa ko jox, maanaam joxuma ko numéro bi nga xam ne mooy sama numéro. Ma ne leen yéen li ngeen def baaxul, parce que identification bi li muy signifié mooy ëllëg Yàlla tere bu kenn amoon feebar ci oto bi, dinañ mën a xam tey même bu ñu bëggoon ba këram danañ xam oto bi kenn ku nekk ki mu jëloon béréb sàngam la nekk, mën nañ ko téléphoné pour ñu jëli ko. Même ñi nga xam ne ñoo jël numéro yi nañ am fu la jutal yor téléphone crédit seen téléphone. Ku leen jox numéro ba pare ñu woote waat ci numéro bi xool ba xam su fekkente ne si kooku numéro boobu la moom dañu xam, bu dul numéro boobu ñu xam, su fekkee du numéro boobu ñu woo am de tenue ñu xool ko, parce que loolu baaxul te loolu li yàq ci la bokk. Jàpp naa bokk. Maa ngi jégalu di siyaare ñëpp di baal wax ñëpp.
Birame Touré.
Waaw, si sama mbokk Daaru Muxti moom lay tàmbalee, ndax gis nga li mu firnde, li mu wane, xam nga mooy lan? Mooy ni réew mi pour nga defar ko dafay jafe. Xam nga ñu ngi doon wax ci jamonoy mbas mi takk leen masque, ñu ne nit ñi respecté wuñu ko. Lu ko waraloon mooy dafa am benn liggéey sur le plan sociologique boo xamee ni nit ñi war nañ ko def, rawatina ministère de la santé. Sénégal pour nga defar ko dina xaw a jafe, parce que ku nekk ak sa xalaat. Léegi bu fekkee ni da nga bëgg indi nit ñi ci li nga bëgg ci wàllu xeex mbas mi, xeex ak muy manifeste yi muy wax, nga mën cee remplir, joxe sa carte d'identité, bañ a joxe faux numéro comme ni ñu koy waxee, day fekk ci sa biir xel nga jàpp ni feebar bi am na, te bu comme am na, bu fekkee joxe naa sama numéro, si jamais dafa ma dal wala mu dal keneen koo xamee ni nekkoon nag man ci biir oto bi, dinaa ci xam dara ba ñuy woowee ay cas contact ak cas communautaire. Peut-être tey cas communautaire ñoo ëpp cas contact yi, ñu mën leen a xaw a tënk te lépp waaye ci nekkinu sénégalais yi la. Ci beneen bi may terminer rek mooy ci wàllu Côte d'Ivoire. Li ma doon wax sànq moom lay waxat. CEDEAO tey dafay wane ni en fait machin la, du loo xamee ni am na njëriñ bu mu waroon a am, ndax bu ñu naan na dañ koy delluwaat ci nguur gi moom Ibrahim Boubacar Keïta, maa ngi wax sànq Macky Sall beddeeku par rapport ak ñi si des, c'est parce que kon institution boobu di CEDEAO amul njëriñ bi mu waroon a am, ndax boo amoon njëriñ ñoom seen biir doon ay chef d'état bariwuñu ni 15 lañu. Yooyu chef d'état war nañu mën a déggoo ba seen biir ba kenn rek bu waxee ñu xam ne ñëpp wax nañu, mais day fekk ñoom seen bopp ñu déggoo bañ ko def CEDEAO chef d'état waaye CEDEAO des peuples.
Ablaye Mbow.
Waaw, boo gisee ni maire bi def fi dara, yàgg nañ ko dégg Sénégal. Ba tax na dañuy wax ni acte 1 décentralisation, acte 2 ba acte 3, boo ko xoolee lépp politique, calcul politique moo ko lal, ba nga xam ne gouvernement dafa mës a lajj si li nga xam ne moo di politique de décentralisation et de déconcentration. Est-ce que yow tu penses, Mohamed, Ndakaaru ak nu mu xatee ñu war a mën a am 19 communes d'arrondissement? Dafa ëpp. Donc war nañu mën a xalaat naka la ñuy toggaatee réformer li nga xam ne moo di acte 3 bi jëm si li nga xam ne dëgg la naam dañuy wax solidarité intercommunale, waaye war nañ mën a togg beneen politique boo xam ne tey jii nii di nga jël Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina ak yeneen gox-goxaan ñu boole leen ñu nekk benn commune, jël Sicap, Fann Mermoz, Point E boole ko mu doon commune, ba nga xam ne commune bi dafay am doole, dina am moyen économique yu conséquent, ba nga xam ne dina mën a liggéey liggéey bi nga askan wi moom la ñuy xaar ci moom. War nañ mën a am au maximum dans Dakar lu bari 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 lu 5 ba 6 collectivité Pour ñu gën a mën a am li nga xam ni mooy taxawaay bi nga xam ne commune war nañ ko mën a am. Waaye si wàllu Mali bi ji woo ne IBK na dellu si nguur gi, mooy gis jant ba pare ne damay seeti li nga xam ne moo di weer bi.
Moo di weer wi, Hadj Mansour.
Alors ci kii mujjee wax laay dellu siwaat ci xëy na nee na joxe na faux numéro pour jéem a tester ba xam gars yi li ñuy liggéey ànd nañ ci ak sérieux wala déet. Mais est-ce que moom itam li mu doxalee attitude responsable la? C'est une question. Boo demee tey ci jumaa yi, distanciation physique yi nga xam ne moom la ñu bind ni naka Sénégal respecté, man tey jumaa bi mu jullee ñëpp dañoo taxaloo comme habitude bu njëkk ba. Donc nit ñi automatiquement fàtte nañu dañu nekk ci mbas. Ñi takk masque ci biir jumaa ji, boo leen xayma lu tuuti la. Et pourtant imam bi moom mu ngi tenir compte ci loolu, gàttal na xutba bi, gàttal na julli gi. Kon nit ñi, c'est vrai que lu lompoñ ci autorités yi bari na lool. Mais dafa am benn bindkatu arab bu waxoon lu am solo: ida fasadatil axlaaqu fil ummam fa xul kullu shay'in laha qad fasada. C'est-à-dire que problème moral la ñu am, problème di jouer ci yi nga xam yow sa santé la yow moom mooy moom la waa ji wax sànq. Donc moom juum na, donte woon da doon testé xool ba xam gars yi sérieux nañu wala déet. Bi ci des itam mooy bi fi may jeexale juste ci wàllu commune yi. Commune yi moom toujours dama koy wax, c'est-à-dire que nguur gi moo la ñoo la gën a xam, parce que ci réew mi lañ juddoo comme yow. Xam nañu ni acte trois décentralisation, problème frontière territoriale yi dafa des boo xamante ni bi loolu dong pour ñu lijjanti ko problème la. Sans compter nag ñoom xam nañu résultat yi nga xam ni moom la commune yi def. Tey jii bari na commune yoo xam bu ñu leen audité woon dañu fa yóbbu délégation spéciale, parce que gestion bi baaxul te mago yi bi bari na.
Jërëjëf mbokk yéen itam, cant ngërëm ñeel na leen ci kóolute geeg taamu geeg safoo gi ci Sen TV, chaîne leader, ngir di fi taataan ay xibaar. Xibaar yooyu ma amoon mbégte doon ci ànd ak El Hadj Mamadou Mansour Diop, Abdoulaye Mbow, waaye itam Birame Touré. Ci kanam bu 22h jotee daa ngeen am seen émission Ndoumbelane, waxtaanee tolluwaayu réew mi ak surtout actualité. Ñu am fi nag Babacar Mbaye Ngaraf ak Dame Mbodj. Lu may loolu itam wooy leen di topp kon programme Sen TV. Ñu ngi leen di ñaanal fanaanu jàmm te di ko sàkku ci yéen.